Sadaqallahu azim.
Sadaqallahul azim.
La hawla wala quwwata illa billahi.
Nee na laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim.
Ñu fas yéene ci barkeelu rek.
Nee na mu fas yéene ci barkeelu rek ci ay kàddu.
Ndax liñ jot a dégg doy nañu.
Ndax luñ jot a dégg ci kàddu yi doy na ko.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi nag.
Wax dëgg Yàlla ci conférencier yi.
Wax dëgg ci Yàlla ci conférencier yi.
Ak ci xasida yi.
Ak ci xasida yi.
Ak alxuraan bi.
Ak alxuraan bi.
Ak mbooleem yitte yi.
Ak mboolem yitte yi.
Am na solo lool.
Am na solo lool.
Te it bëgg nañ ci.
Te it bëgg nañ ci.
Gëj nañoo fekkee bés bu mel nii.
Nee na gëj nañu fekkee bés bu mel nii. Fii.
Waaye cosaan la nag.
Wante cosaan la nag.
Ndax fi lañu tarbiya ñu njëkk ci taalibe yëpp.
Ndax fii lañu tarbiya ñu njëkk ci taalibe yépp.
Ci kër gii.
Ci kër gii.
Booba def naa ne mag ñee ngi fi.
Kooka def naa ne mag ñee ngi fi.
Loolu daf ñuy neex loolu ñu koy fàttali.
Te loolu daf ñuy neex ñu koy fàttaliku.
Ndax dañ naan Foundiougne mooy ndey daara yi.
Ndax dañuy nen Foundiougne mooy ndeyu daara yi.
Waaye Medina gii mooy ndeyu Dakar gii.
Wante Medina gii mooy ndeyu Ndakaaru Njaay fii.
Te loolu lu am solo la.
Te loolu lu am solo la.
Moo tax bu ñu delluwul cosaan rek.
Loolu moo tax bu ñu delluwul cosaan rek.
Lu bëri réer ñu.
Lu bëri daf ñuy réer.
Ci gindeeku.
Te duñ ci gindeeku.
Bu ko defee guddi gii nag.
Bu ko defee guddi gii nag.
Lay sabab gi.
Lay sabab bi.
Muy màggal juddu yonent bi.
Muy màggal juddub yonent gi.
Di gàmm.
Di gàmmu.
Yàlla nañu Yàlla may mu nangu.
Yàlla ñu Yàlla may mu nangu.
Ba ñu gàmmuwaat geneen gàmm.
Ba ñu gàmmuwaat geneen gàmmu.
Ndax gàmmu gii moom jaayal rek la.
Ndax gàmm gii moom jaaxil dong la.
Waaw, mooy juddu bi Yàlla yonent Yàlla Muhammad juddu.
Mooy juddu bu yonent Yàlla Muhammad juddu.
Ci biir jëmm.
Ci biir jëmm.
Mu ànd ak jëmm génn ci kaw suuf.
Mu ànd ak jëmm génn ci kaw suuf.
Dégg nga bu baax de. Ruuxu dugg gi mu dugg ci biir jëmm, mu ànd ak jëmm ji génn ci kaw suuf, kooku juddu la. Ndax jigéen du ëmb nit, nit kenn du ko ëmb, jëmmi nit ngay ëmb ba mat 9 weer, Yàlla jëlee ruux nga fële boole jëmm, mu génn wàcc ci kaw nu gi, ñu ne judd am, kooku juddu la. Juddu googu rek dañuy màggal nii, mooy gàmm, jar naa leeral. Bi mu demee ba amaat 40 ans nag, judduwaat na moom Muhammad, geneen juddu goo xam ne dafa judduwaat ca péyib Yàlla. Te boo ko laajoon yow Muhammad loo tudd, may tudd moom Muhammad, turam réer ko, mu tudd neneen lu dul Muhammad. Tuddul Muhammad ibn Abdullah, tuddul Muhammad Rasulullah. Ci juddam gu mujj gi laa wax de, bi mu amee 40 at, juddam googu tuddul Muhammad ibn Abdullah, tuddul Muhammad Rasulullah. Tur bi ko Yàlla tuddee woon ca njëlbéen ga moom la tudd. Kooku kon beneen juddu la. Kon beneen gàmmuwaat am na, te gàmmu googu moo gën ëpp doole foofu gàmmu gi. Te moom Muhammad bu ko boo ko laajoon ne ko diggante ñaari juddu yi bu la ci gënal, bee lay wax ñaareel juddu bi. Ñaareel juddu bi nag kenn du ko am te dugaloo ci weeru koor. Kenn du ko am laa wax te dugaloo ci weeru koor ba Laylatul Xadar ba jot. Laylatul Xadar googee mooy geneen juddu gi nag. Kon ñaari juddu la, juddu bésëg gàmmu gi ak bésëg Laylatul Xadar, parce que mooy tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin. Wàccee gi ñu wàccee alxuraan ci Muhammad nii moo ko tax a dekki waat judduwaat bees, mooy Laylatul Xadar. Kon boobu Laylatul Xadar mooy gàmmu gu gën a wér. Laylatul Xadar mooy gàmmu gu gën a wér gàmmu gii ñuy gàmmu nii, ndax gàmmu gii jëmm ji dong la ñuy màggal, te jëmm ak Muhammad lu mu màgg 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 màgg, nitam gi ko gën a màgg, yaakaar naa. Te jëmm ji lu mu màgg màgg màgg, sa ruux gee ko gën a màgg. Te jëmm ji la ñuy màggal, juddoo bi rëy na lool nag, waaye bee gën a fort, jar naa xam ne. Su ko defee damay gàttal rek, ndax wax dëgg Yàlla li mu ci dégg tey moom neex na lool te set na xol te it mat na sëkk. Yàlla na borom bi barkeel, Yàlla na borom bi barkeel ba def dégg ak topp. Xam naa ne bëri na ci mbooloo mi sax ay aarif, waaye am na ci ñoo xamante ne itam nag wax dëgg Yàlla mën nañ di ci déggee ba bu déwénee ñu fekk ci sax, wala am na ñoo xamante ne xëy na ñu seen biir kër yi sax ñu déglu waxtaan bi te bu mën nañ ci dégg dara. Kon nag ñu ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Jëwriñ Cuun, ñu ngi lay beral cant yow ak mbooloo mi yëpp, daayira bi ak jëwriñ yi Baye Jaase. Tubarkàlla, lu mel nii moom jar naa dëgëral, jar naa sàmm, jar naa yokk, ndax kat sang bi tey ma nga fële daaro, waaye ndigal la joxe ci bis bii. Waaw, kon lépp luy Dakar comme Medina la, Dakar ñëpp, kuréel yi nekk Dakar ñëpp waroon daje fii tey ci Maslakul Hudaa, tout mooy dëgg, te loolu mooy une bonne organisation. Kon sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Du ñu guddal comme waxtu bi jot na.
Waaye daal ñu santaat waa kër gi, si Abdou nekku fi, waaye moom moo ñu yaatal ba ñu yaatu fi nii, te loolu yàgg na ca nag, wax dëgg Yàlla. Abdou Cissé, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam bu baax ak waa kër gi yëpp. Kon bu fekkee ne noppi nañu, ñu def ñaan wala boog ma da ngay xat ma da ngay xat. Kon fa lillaahi alhamdu wa shukru, ñu teewlu kon Fatiha gu sell ak alam nashara ñett, ndax nag alam nashara rek mooy dëgg dëgg gàmmu nag. Alam nashara laka sadraka wa wada'naa anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'naa laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran mooy gàmmu dëgg nag. Waaw, naka noonu Yàlla ubbi sam dënn, ubbi sa dënn boobu judd la. Ah, loolu la wax, ubbi sam dënn mooy ñu gindi la, ubbeeku la, judd la ba li diisoon sa ginnaaw yépp mën a oyof. Waaw, wada'naa anka wizraka, supprimer say bakkaar yi nga xamante ne moo diisoon ci sa ginnaaw yépp. Allazi anqadha zahraka wa rafa'naa laka zikrak, daal lay yëkkati nag ci tudd bi nga doon tudd Yàlla. Kon ba léegi gindeeku rek la, kon mooy judd. Tur yee wute rek, waaye ñoom ñëpp gàmmu rek la ñuy manifester. Kon ñu teewlu ko Fatiha ak alam nasra ñett, ñu ñaan Yàlla faju aajo, daf ko addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi, fasaale gi suñu sang Cheikh Moussa Touré, Yàlla yokk leeram, yokk maqaamam, te fasaale ci aajo yi. Waaw, képp ku fi indi aajo suñu borom faj ko. Balaay déwén ñu bëri yokk ci saayir, yokk ci baatin ba yëg ko. Barke Cheikh Moussa, bismillah. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بجلال وثناء بسم الله الرحمن الرحيم، وأسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت وملكوت كبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبعزتي وقوتي وقدرتي بسم الله الرحمن الرحيم، بفقدري ويسر أمري وكسري وقني فقري وآت الحمري بفضلك وكرمك وإحسانك وتجعلني من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ومن الصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. بقدرة لا إله إلا الله تعالى مهدي هدايا من كل منايا، تؤتي من تشاء وتمنح من تشاء، بيدك الأمر كله إنك على كل شيء قدير. ولسوف يعطيك ربك فترضى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. وبحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن تقضي حاجتي وسرعة إجابتي، تنظرني برحمتك يا رب الراحمين يا رب العالمين ذو الجلال والإكرام ذو الفضل العظيم ذو القوة المتين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام في البرزخ وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba, darajaay Cheikh Moussa.